Màggal guddib ganeem galaay, soññi ku ding mbokk ki waay, ñu jëf ci ngir nabi di waay, salli alayhi sallimi. Maa tànq naan ci kaasi leer yi Mustafa saa xol di buur, may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën gi xaasimi.
La mu xam ca moom war na ko mën a wax ñu dégg ko ci lépp du yiw. Baye Njarke Gueye daan wax ne sëñ Mbay day bu ñu doon gor lu mu nu digal ñu dee ca, ndax lu nuy jariñ lay doon ca ca lay ne. Waaye bu ñu doon gor lu mu nu tere ñu ba ko, ndax lu nuy wàññi lay doon ca doo ko ca gis. Yal na Yàlla fay leen, yal na leen Yàlla def mag. Sëriñ bi nee na te def leen mag mu amu ñam. Seytaane mi nga xam ne Yàllaa ko kattanal cam bari doole, joti àjjana mën a juumloob yonent, bu fekkee Ibra Njaay ci Njaañ, bu Yàlla gaawut jël ba gaaw, yal na leen Yàlla musal ci moom. Maam Cheikh Ibra Fall nag wax ne na góor Yàlla gu Yàlla wàcce jamono gu dul man Ibra Fall, seytaane fexeel na la, xaw ma mu mënal la, xaw ma mënalu la. Li ma ko may nag laa leen di wax. Xam ngeen lu ma ko may? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa fab ay néegam tuxu gental, mu ñëw sanc, du delsi du ma dem. Xam ngeen luy loolu? Yàlla da koo digal mu weddi, man may toog déglu ndigalu Sëñ Tuubaa ci du ma ci jóg. Baye Omar, Yàlla na nga fi yàgg ci wér. Baye Mor, fi nga yéene ànd ak ndaw ñii di ñi ci dëkk bi ak ñi ci biti dëkk bi ak xarit yi la Yàlla boole ak am ci jàmm yi can xam-xammee, Yàlla na nga fa àgg ci kanam sa way jur wi. Barkeb Cheikh Moussa Mbacké. Nun nag dañ leen di wax ne gindiku ci lumière du neexi bët, leeraayu lay tàkk la. Waaye am na ci waaju baax loo xam ne xarañ mayu ko ko, yewu te mayu ko ko, waaju baax ko defal ci moom ci boppam ci coobareem. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëfati borom Tuuba. Bismillahi, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi siyaar mbokk yi fi teew yëpp, di leen balu xaq tey bal ñëpp àq, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boole nu jéggal, barke si Ahmad Bamba. Di jiital ci muy sëriñ Xamar Jaañ, te mu toog toogaayu Alxaaji Mbay Jaañ te mat ko sëkk. Jotaayu tey bi nag jotaay bu rëy la boo xam ne sa xol dana ci sedd. Kon Cheikh Sarr, yaa ngi mbooleem bokk yi nga xam ne ñoom nga nekkal Kédougou, muy ñi fi teew ak ña nga xam ne amoon nañ yéene teew te teewuñu, waaye seen jëf teew na. Na ngeen xam ne ci turu daaira Matlabul Fawzayni bi nga xam ne moom leen jiite ci ndigalal sëriñ bi, amee nañ leen cant gu rëy ak njukkal. Leen wax ne seen taxawaay noo ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax seen jotaay bii defe naa ne bis bi min na ko, saal bi min na ko, sëriñ bi min na ko. Kon nun waxi noppi. Kon olof day wax ne wax bariwul, waxaat moo bari. At mu ne nii ngeen di ñëwee ci pastéef ak yar ak teggin ak jëf ju rëy, noonu rek lay demee. Ba ngeen ko tàmbalee ak tey, defe naa at yi limu na, waaye ba ngeen ne bërit doxin wa ngeen di dox ba tey jii mësta am soppiku. Du ngeen xuloo, du ngeen werante, du ngeen lijjanti, te sax bu ngeen ñëwee ñoo xam ne ñëw ngeen. Loolu nag Pastef moo koy def. Wax naa leen ko, lii ngeen fi andi muy 100 000, section yi leen jiitu mënuñu leen, te am ñoo xam ne fañ nekk moo dàq fa ngeen nekk. Kon loolu xam nañ ne Pastef mooy tax a jëf, waaye du am-am. Sëriñ bi waxoon na ma ko, defoon naa woon am-am du liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye Pastef mooy liggéeyal, waaye wax na dëgg, ndax nit takk na million te deful sëñ bi dara. Ñun ñi fi toog kenn dañu fi million, te ci sëñ bi la ñuy xëy di ko gont. Kon loolu na ngeen ko sant Yàlla bu baax a baax. Ñu di leen soññaan nag, xamal leen ne noonu ngeen def noonu rek la. Liñ ci xamee mooy liñ ci xamee ndekete kenn mënul dara, waaye mbooloo tëlewul dara. Leen waay li leen may loolu, da ngeen a booloo ci ñi dafa nekk booloo ni ngeen booloo rek. Loolu leen may li ngeen am nag, na ngeen xam te gën koo téye. Te li ma leen wax, xamee nañ ci seen jëfin wi seenu bëgg dëkk bi, loolu xam nañ ko ci. Ndax lu ko waral mooy su fekkoon te man maa leen woowoon ne leen taxawal leen foofu daayira gàmmu gi, Cheikh Sarr jiite ko, di leen wax na ngeen def, kon damay jàpp ne man ngeen rus doo nga defal ko, waaye xamu leen ni ngeen may def. Waaye man ba ngeen koy kere man yëguma ko, damaa jékki-jékki bis rek ngeen ñëw ne ma waa Kédougou ñoo ñëw andi seen liggéey.
Bu ngeen ma waxee li ngeen def mu rëy lool, waaye saa bu ngeen ñëwee mu gën a yokk. Saa bu ngeen jógee fii du ngeen ma déggaat, du ma leen gis, du ma leen woo sax naan leen bu ngeen ne leen gàmm ga nangam ak nangam. Te su ngeen dikkaatee déwén, li ngeen defoon dañ koy fàtte ndax li ngeen andi képp tax ak sëñ ak bëgg dëkk bi. Ndax xam ngeen ne gàmm gi sëñ Amar mii day jëwriñ nekk ci bopp bi, waaye moomu ko. Sëñ Jaga day jëwriñ nekk ci bopp waaye moomu ko. Man mii itam dañ maa jiitloo daayira waaye moomu ma ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi yewoo Njaañ, soo jàppee ne kenn ëppale na la ci gàmm gi rek, sa càggante la. Soo la neexoon tey suba ngay ki gën a rëy ay jëf ci gàmm gi, te soo ko jëfee am ko ca. Soo la neexee suba yéen ñi kenn ku neexoon suba dootoo doon dara ci gàmm gi, ndax soo ci gën yaa ci gën sa bopp. Yéen loolu ngeen xam. Ñu gis ne kon laxasaay googu bëgg dëkk bi la, waaye nag da ngeen ko rafetal, ndax su ngeen ñëwee joxe seen addiya, bala ngeen a joxe addiya gàmm gi, da ngeen ñëw ci sëñ Njaga siyaar ko, dem ci sëñ Amar siyaar ko, doog a ñëw ci man jox ma li jëm ci gàmm gi. Wa aatul buyuuta min abwaabiha, ab néeg nag boo ci dugg jaar ci bunt ba da nga dugg te doo sonn. Yéen noonu ngeen def. Kon sëriñ bi dana leen ñaanal, sëñ Njaga dana leen ñaanal, yonent bi ñuy liggéeyal da ngeen ci am barke ba. Maam Njaga Fatim du leen fàtte. Kon yéen teg ngeen seen loxo fépp. Man mii itam naa leen ñaanal, ndax sëñ bi li mu teg ci sama loxo, su ma leen amutoon yéen ñii ak ñi mel ni yéen, man naa maa ngi ko wax démb rek ci ñi fi doon jébbali si waa Côte d'Ivoire ñi ak retrouvailles des amis. Man na tey yéen ñi fi mboolem ñi ci ñëw jàpp si ci, damaa gis doon gis leen. Sëñ Tuubaa wax nee bi may jóg jëm ci Yàlla xalaatu woon mi def topp ma, waaye damaa gis nit ñi ñëw topp si ma. May itam gàmm gi bi ma ko sëñ bi joxee ne ma jiite ko, ma jiite ko, woowu ma kenn, ay jëf laa ànde. Ku xool ba li may jëf daal saxal nga ñëw, ma ànd ak yow dem. Ku jàpp soo nekk ci ma xam ne yow yaa ci gën sa bopp. Tey xëy na ba àdduna bépp gis nañ ci, waaye yéen ñi ci jàppoon na ba ñëpp fekk sama ci, man awma seen fay, ndax tey bu échec woon itam daayira ba sëñ Mor jiitoon képp la ñuy wax. Kon ña ci jàpp tey ba ñi moom seen yëf ñëw téye ko, ñooñe ba àdduna tukki du ma leen fàtte, te ëllëg yoo ma xam ndam lu ñu ci am ci kanamu sëriñ si Yàlla naa ko bokk ak yéen. Ñu ngi leen soññaan ngeen gën a góorgóorlu, ndax bëgg sa dëkk ci jaamu Yàlla la bokk. Te nee nañ ci dëkk bi laa dëkk nag, foo génn naan Njaañ laa cosaan, cosaan naan nangam nangam, te soo jaar boo jaar dëkk def tooxi doon woo xam ne bu ku dëkk Njaañ ku ko dégg sëgg rus féetoo dëkk bi fenn. Ndax am na ci yéen ñi ñoo xam ne fii lañ dëkkoon ña nga Tuubaa, waaye wallaahi na xasim taxawaay bi ñu am ci dëkk bi, am ñu yeewoo ci dëkk bi sax ñoo amul ko ci. Ñooñee ñoo bëgg dëkk bi. Kon bëgg dëkk bi doonul yeewoo ci dëkk bi, waaye taxaw ci li jëme dëkk bi kanam la. Lii ngeen def nag bokk na yi jëmee dëkk bi kanam. Kon waa daayira bépp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan fa ngeen nekk Yàlla na leen fi Yàlla fekkal boppam, moom mi nga xam ne moo nekk fépp. Li ngeen wut Yàlla na leen yomb, lu ngeen ci am Yàlla na barkeel, lu ngeen yéene jëf Yàlla na ngeen ko mën ba jëf ko, ndax lu ngeen ci am lu mu rëy rëy Njaañ dana ci gis boppam, sëriñ si dana gis seen bopp, subaa kon ñun ñëpp dana ci gis suñu bopp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Wax naa ko sëñ bi, 28 at du ay caaxaan, daayira bi moom la am, nu ci waay jàppee xam naa ko, te boobu ba nëga ni maa nekk ci bopp bi, amul benn gàmm goo xam ne woote naa ko. Lu moom foo ma nekk ci àdduna fu ne mën naa faa dem, waaye màggal ak gàmm moom Njaañ ak Tuubaa rek, yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon ku ci doon dara rek na nga ca doon dara, xam naa ko, waaye waa Kédougou ñi sëñ bi kenn mënu leen ci. Te li ma la wax maanaam li ci gën neex mooy jëf ji da ante ko wax. Am Bassirou Gueye sax mën laa jox addiyam ji bala ma noppi suñu xalaat, waaye ñun suñu xaalis fu ñu ko def am nañu ci def nangam nangam, waaye ñoom fii ne bu ñu fa jógee liggéenti woon ko, xamuñ ci gàmm gi la jëm, xamuñ fu ñu jëm. Loolu mooy positif, ndax yow mi jëf li nga war a jëf sa jaan wàcc na. Sëñ Mor moom fu mu ko mën di jëmee moom moo des, waaye sa jaan wàcc ndokk nag bi nga xam ne li ngeen def mi ngi dem fu mu war a dem. Waaye suñ toogee ak yéen seede li nga xam ci yéen daf ñoo war. Te sëñ Mbay sëñ Masaaka nee na loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Kon lii positif bi ngeen am moo leen ci boole, waaye loo xamul baatin ba doo ko fonk. Bëgg ngeen xam baatin bi nag moo tax saa bu ngeen ñëwee ñu wax ak yéen te duñ tàyyi, ndax lu ngeen gën a xam rek gën koo fonk, lu ngeen gën a fonk gën cee jariñ. Baatin gàmmu nag li ci Sëriñ Tuubaa wax ëpp na sax, du ma ne doy na, waaye Yàlla bu mu ñu ump.